Moom mooy peut-être lu soxal entrepreneuriat, lu soxal ñi nga xam ne dañu daal di am peut-être ambition wu liggéey pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen mën a financer, ñu financer. Mais bu fekkee ñi war a financer pare nañu, est-ce que aussi daañu sawar ci li nga xamante ne noonu lañ daan gisee à chaque fois ku ñu financer, peut-être na nga ko war a jaarale, doo ko fa jaarale?
Khalifa, xam nga sa ay dirigeants, sa ay njiit, bu ñu nekkee ci yoon boo xam ni mooy yoon bi gën ngir développer petites et moyennes entreprises, da nga leen naan foofu la. Foofu la, parce que ñun ñooy askan bi, ñu ngi yëg ni démarche yi ngay def, bu ñu ko amoon nëgë ni weesu nañu fii ñu toll. Mabouba dafa dem seeti Sismar. Sismar, ñëpp xam nañu ko, booy dem Thiès, balaa ngay dugg Pout, mu ngi nekk à gauche. Nekk usine bu mag bu marqué lool histoire au Sénégal ci wàllu fabrication machine u jiw, machine u bay, machine u nangam nangam, machine u bojji, machine u soq, et cetera. Mais promotion bi dafa des. Donc bu fa ministre bi demee, même ci biir reportage u RTS bi, tu vois nettement que li ci xaw a rusakas néew ci ay information ci ministre bi la jóge. Moom mi ñu xamal ni chiffre d'affaires usine boobu pendant 3 ans yi ñu weesu yëpp passé wul 3 milliards. Donc dafa tuuti. Maanaam kon machine yu baax la, mais li ñu ciy sax exporté bariwul. Machine yu baax la, mais li ñu ciy sax jëfandikoo bariwul. Mais pour nga taxawal benn petite et moyenne entreprise, mais machine yooyu nga soxla.
Bien sûr.
Il y a des jeunes yoo xamante ni bi dañu am xalaat, mais tabaxuñu projet. Am ñoo xam ni tabax nañu projet, mais amuñu financement. Am ñoo xam ne même bu ñu amee financement, du ñu xam fu ñuy commencer, parce que fan la ñuy ute machine yi. Mais tey ak visite Mabouba Diagne bi ak nawet bii ñu dëgmal di waaj a jeex, ñu maanaam ñu dëgmal récolte.
Récolte.
Ndaw bu ci nekk mun nga xalaat ci lan laa gën a soxla tey: machine bi nga xam dafay bojj ñax mi pour def ko mbopp, ma créer sama marque mboobu bopp. Ndaw mën na ci xalaat tey. Tey Khalifa, boo amoon tey benn 1 million, mun nga lancer wu ci wàllu entrepreneuriat. 1 million kese. Le fait nga am benn machine bi nga xam dafay bojj ñax mi, ñaxu gattax yi, nga dem installer ci àll bi, mun nga permettre sa bopp am au moins chaque jour équivalence su 40 sacs yoo xam ni ñax lay doon. Bien entretenu. Ni ñu koy bojjee dafay baax, jur gi dañu koy mën a lekk, dañ koy mën a def sa marque bopp, dañ ciy mën a def ni nga bëgg a contrôler sa ay vitamines ci bi muy tooy ak sa sel bi nga ci bëgg a def, ba nga xam ne jur gi dañu koy bëgg. Nga créer sa benn marque bopp boo xamante ni bi éleveur bi dina ci am accessibilité. Mais di nga ko mën a commercialiser partout au Sénégal. Dina la permettre nga mën a bokk ci ay foire. Tey machine yooyu ñu ngi fi, mais ay benn benn ndaw ñoo ko am. Te ndaw yooyu ay éleveurs lañ. Am na ay machines yoo xam ni dañuy fabriquer ay aliments de bétail, nga xam ne ki tax ngay jël boole ko ak mboq, ay gubi dugub, et cetera, mu génne la rakkal boo xam ni da nga koy sottil noonu rek nag bi wala xar bi. Mais du alimentation bi kese, mais ndaw li nga xam ni moom machine bi koy defar.
Daf ci am solo.
Daf ci am solo. War a am ay sac particulier yoo xamante ni bi identité am la, moo ko moom. Boo demee ci FIARA, am na ñu koy commencer développer, mais yaatuwul. Am na ñuy importer machines yi di ko jëlee Chine di ko indi fii, mais yaatuwul. Alors que nekk fii Sénégal, ñun am nañu usine bu mag boo xam ne day defar machine yooyu. Kon ndaw ñi, xëy na loolu benn bunt bu tëju woon la ci ñoom bu ñu xamul. Mais c'est de l'argent, Khalifa. Boo bëggee jàppale nguur nag, da ngay xalaat leen ndaw ñi ci porte yi nga xam ni mun na leen permettre ñu liggéey, mun na leen permettre ñu am fu ñuy daane doole, mun na leen permettre ñu nekk ay chef d'entreprise. Alors loolu ni muy amee mooy machine yooyu nga fexe cee am ñaar ba ñett, am sa aliment boo xam ne sa identité bopp lay nekk. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu paj man la aider ci wàllu yan aliment nga koy composer. De ce fait que yow di nga fexe ba participer ci li sàmmkat bi soxla, muy aliment de bétail wala volaille. Alors dina la permettre yow ndaw li aussi nga am entreprise bu ndaw. Mais bu fekkee amoo financement, bu fekkee tabaxoo projet, bu fekkee cherché woo financement, ça pose problème. Donc loolu day tax usine bi nga xam ne mooy defar di Sismar Du jaay ay machine am. Te dafay employé ay nit yu takkoo takku. Te dafay tax itam kiy importer di promouvoir fabricant wu étranger bi, bàyyi yow kiy fabriqué fii ci sa dëkk. Moo tax démarche bi Mabouba Diagne entamé, non seulement dafa am solo, mais ndaw yi dañ ko war a yëg. Benn ndaw boo xamante ni bii xëy na tey yaa ngi bay, boo bayee ba noppi, boo jaayee sa ngooñ mën nga ci am 2 millions, mais diggante décembre ba juin, juillet bi muy tawaat, chômeur ngay nekk peut-être.
Surtout xalaat ci lan nga mën a def.
Xalaatal noo mën a jëlee sa xaalis boobu, investir ko ci wàllu jënd ay machine yuy fabriquer ay ñax, ay ngooñ, ay repas, ay aliments de bétail. Loolu dina dimbali ndaw tey. Bu fekkoonte woon ni Pout am na ay ndaw yu fay liggéey yu mel noonu, Thiès am na ay ndaw yu fay liggéey yu mel noonu, Xombol am na fa, Bambey am na fa, c'est-à-dire que ndimbal li muy indi ci baykat bi dafa jéggi dayoo. Beneen bi ci des mooy dina permettre yeneen ndaw yi nga xam ne xëy na amuñu entreprise, ñu mën a ubbi ay point de vente, ay point de vente yoo xam ni daañu mën a jël ngooñ bi Khalifa Fall di composé Daaru Xuddoos, daañu jël ngooñ bi Ablaye Ndiaye di fabriqué Bambey, daañu jël ngooñ bi Abdou Diop di fabriqué Thiès. De ce fait que dinañ dem Sénégal ba nga xam ni aliment de bétail dootul jafe. Alors tey boo seetee fii Sénégal, am na benn ñax boo xamante ni bii sërni bi nga xam ne dañ koy bayee fii Sénégal, mais en général tubaab wala naar yi am espace bu yaatu ci suufu waalo di ko bay, bu ñu noppee dañ koy exporter. Ay bal lañu koy def di ko exporter. Fii Sénégal boo ko fi bëggee jënd dafa cher ba jéggi dayoo. Loolu nag bu fekkee suñu kilifa yi, suñu dirigeants yi am nañu vision, am nañu xalaat pour valoriser ko, am nañu xalaat pour ubbi benn yoon, yow ndaw li da nga ciy profité, da nga ci am ay xalaat. Jéem a ut financement, jéem a am machine yooyu, jéem a am machine buy xolli gerte. Tey am na machine yoo xam ne, Xalifa, boo boolee xottu gerte ak gittax daf la koy walal, non seulement daf koy wal, mais daf la koy defaral rakkal, nga dégg sa ndab mu sotti. Au lieu ngay jox nag wi wala xar mi ñax mu muy lekk muy yeex te mën ko sonal, mais da nga koy jox mu lekk lekk gu gaaw. Alors moment bi ngay composer sax ñax yooyu pour defar ci rakkal bu gaaw, mun nga ci defaale bépp produit boo xam ni ay aliment la yuy gën a fortifier li nag bi di lekk wala li xar bi di lekk.
Loolu rek dara la.
Loolu mooy développement et loolu mooy développer science ba nga xam ni du ñu contenté wu rek ci ngooñ bi kii moo ko defar ab étranger la. Machine bi kii moo ko defar Chine la jóge. Amoon na benn Sénégalais bu tudd Ndoye, da doon defar ay four yu ndaw. Ci jamono yu nguuru Macky Sall bi ñu ko découvrir, Macky Sall dafa lancé woon jamono jooju, am na ku mu ko ñu mu ko dénkoon ci waa njabootu DER yi ak yooyu, ñu fexe ba village lu mu tuuti tuuti am boulangerie boppam. Boulangerie boppam boo xam ne pain bi day gën a yomb parce que dañuy def seen façon mburu bopp, en même temps ñu indi ci alternative xeetu mburu boo xam dugub lay doon wala boo xam nebedaay lay nekk wala boo xam ni composition bi dafay amaale ñebbe. Four yooyu mun na liggéey benn jour benn quantité boo xam ni waa dëkk bi yëpp mun nañ ci lekk. Bi ñu procédé lancer appel bi, ñi nga xam ñoo gagné marché bi, au lieu ñu liggéeyloo ko ay Sénégalais, dañu dem Chine jëndi ko. Non seulement dañu dem Chine jëndi ko, mais liñ ci indi ci ay machine doyul, c'est-à-dire nga xam ni xaalis bi dañ ko sax détourné.
Toujours loolu la ñuy xalaat.
Yu mel noonu mënut a bàyyi am réew mu développé. Yu mel noonu mënut a bàyyi am réew. Man gis naa benn ndaw boo xam ne, Xalifa, c'est un chef d'entreprise. Xam nga lan la def? Ay cin la jënd, cinq mbana. Jënd gaz yi nga xam ne moom la ñuy teg ci nii ak ay bool ak bâche. Chaque jour que jëfee mu taxañ benn 50 000 def ci poosam. Chaque jour ak événement yi. Dañuy louer cin yi, dañuy louer inde gaz yi, dañuy louer bool yi, dañuy louer bâche bi, dañuy louer kuddu cumuwaar yu mag yi. Donc moom fexe na ba bokk ci événementiel de façon informelle, mais il travaille et c'est une vision boo xamante ni gis na ko. Donc ndaw yi ñu ngi ci ay domaines yu wuute, ñu ngi ci ay secteurs yu wuute, mais foog ñu gën ko promouvoir. Parce que lépp lu ñu foog ni tey une grande entreprise moo ko war a defar, comme ay repas, ay aliments, nga xam ni bokk na ci li sàmmkat yi di gën a jàmbat ci kanamu gouvernement bu fi ñëw bu nekk, mooy aliment de bétail bi dafa cher, alors que ñoom ci seen bopp mun nañu joxante loxo. Tey benn kuy laadum boo ko jaayee, taxawal petite et moyenne entreprise boo mën di defaree Aliment de bétail booy mën di jaay. Mais xëy na seen xel jëmagul woon ci wàllu def investissement ci côté boobu. Alors léegi nag ministre bi bu demee def visite Sismar, man jàpp naa ni Sénégalais war nañu xam lan mooy Sismar. War nañu xam ñaata façon machine la ñu fay defar. Non seulement donc chiffre d'affaires bi, comme ni ko ministre bi waxee, Mabouba Diagne, mais ñu.